Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu si waat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñ boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi. Di leen nuyu, di leen siyaare bu baax, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi topp Almisbaax def ko muy seen jotaayu daara. Di ci beral am nuyoo suñu yaay soxna Aminta Ñang, di soxna Sëriñ Maodo Si Dabaax. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di bég ci ni nga xam ne noonu lay toppe jotaay bi, mook suñu soppe yi nga xam ne yépp dañuy ànd ak ñun ci jotaay bi. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla def ñu ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy dégg suñ diine, waaye yal na ñu musal ci lépp loo xamante ne am ndog la. Mu mel ne suñu waxtaani ay bis yi ñi ngi doon waxtaani lu jëm ci wàllu julli, lu jëm ci wàllu julli nekkoon ci yi nga xam ne mooy yàq julli, ndax ab diir a ngi nii julli rek la ñuy waxtaane ba mu des ajjuma yi ak samedi ak dimanche. Yi yàq julli limoon naa ko ba agsi ci sobe soo xam ne dafa taq nit ki, moo xam daa taq ci yéreem wala palaasam wala aw yaramam. Ñëwoon naa ci atte yi nga xam ne moo ci am. Waroon na ñëw ci fukkeelu mbir ak benn ci yi nga xam ne day yàq julli. Ñuy wax ne mooy wuññeekuk awra, maanaam awra yu feeñ, awra yoo xam ne awra yi nga xam ne dañuy bañ mu feeñ la ci nit. Su fekkee nit ki day julli awraam yooyu feeñ tama am kàttanuk sàngu ko ba noppi am lum ko sànge, waaye mu julli ci rafle noonu, bu boobaa ak julleem day yàqu. Koo xam ne amut lu mu suturloo yére bu jot wala yu demee noonu ba awraam feeñ, bu boobaa dañ ñaan day julli ci ak rafle, waaye saa yu amee yére bu jot day fay lam julli woon. Wa aadaha matta wajada asitra. Am nañu wax ne du ko baamu, ndax la ma la waxoon ca atte yépp rek mooy laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha. Yàlla lim teg jaam bi mooy lim man, waaye li nga xam ne ñàkk man wala ñàkk am moo la ca yóbbu nga def ko, loola lislaam du la ci jàppe dara. Moo tax ki nga xam ne day julli war naa sàmmonteeg lépp loo xam ne mooy col goo xam ne colug julli la, ba ay awraam du feeñ. Bu njëkk sax buñ ko daan wax sa xel day dem ci jigéen ñi, ndax da ngay jàpp ne ci ñoom lay gën a jafee, waaye léeg-léeg nga gis góor goo xam ne mën nay julli bañ a takk tubayam, nga xam ne bu rukoowee li tàmbale ci ndiggam li jëm suuf da ngay gis muy génn. Léeg-léeg sàggante yóbbu nit foofu ak ni nga xam ne moom la ñu soloo. Te fi mu ne awray góor dañuy wax ne mooy li tàmbulee ci jumbu xam ba ci ay wóomam, yooyu mooy awra yu mag yi nga xam ne bu génnee ci julli gi, julli gi day yàqu, ndax julli ku rafle la bu fekkee am na lu ko mën a sàng.
Loolu yi nag tàmbulee ci jumbux bi, jumbux daa féete kanam, waaye fi mu toll ci ginnaaw it nga xam ne yaxub digg ginnaaw gi ñaan dunkurunk fi mu saxe ci ndigg li, li tàmbulee foofu jëm suuf moog li tàmbulee ci jumbux bi jëm suuf te féete kanam ñoo yemub àtte. Moo tax ki nga xam ne dafa takku tubayam ca kaw, rukkoo tubay ji wàcc wàccin woowu ba awraam yooyu di génn ci biti, bu boobaa moom itam loolu daa bokk ci yi nga xam ne day yàq julli. Jigéen nag moom léppam awra la, léppam awra la ba mu des xar kanamam ak ay loxoom. Moo tax foofu léeg-léeg ñu taxaw fi bu baax a baax, ndax am na koo xam ne boo demee ci sama ñoom yaay, ñoom mère Fall, bu ñuy julli boo moytuwul ab garaam mbubu la ñuy sol, te garaam mbubu léeg-léeg am na nooy yëkkatee say loxo di kàbbar, boo moytuwul sa faar yeeg sa faar yeeg sa biir beeg yëpp nekk ci biti, yëpp nekk ci biti, te yooyu taxawaayu awra lay taxawe. Léeg-léeg itam ñu sol garaam mbubb boo xam ne baat bi dañ koo xappati, nga xamante ne maanaam ndodd mi boo moytuwul mën naa génn, ndax bu muuraay gi gàttee wala mu ñàkk koo mën a jot. Moo tax jigéen su fekkonte ne tey bu kàbbaree yëkkati ay loxoom yi may wax nii nar cee feeñ, moom sax bu boobaa mu kàbbar te du yëkkati ay loxoom mooy gën ci moom booba mu kàbbar yëkkati ay loxoom, maanaam mu kàbbar noonu rek bañ a yëkkati ay loxoom. Moo tax ñi ko man sax dañuy am yére boo xam ne yére jullikaay lay doon, buñ demee ba bëgg a julli sol ko. Tànki jigéen it fii nga xam ne fi la taxawee ndëggoom yooyu, loolu du awra, waaye dañuy faral di wax ne bu fekkee da koo bàyyi rek mu mel ni ay tànk mel, waaye bu dee nag da koo dessin fuddan ko rëdd ko def ca yam cay def, bu boobaa sol ca ay kawas wala muur ko mooy gën, mooy gën. Waaye ala kulli xaal awra yi jigéen daal, jigéen dañuy wax ne léppam awra la ba mu des ab xar kanamam ak ay tënkam. Góor nag awraam yi nga xam ne mooy awra yu mag yi mooy li tàmbalee ci jumbo xam ba ci ay wóomam. Am na yeneen yuy génn yoo xam ne daa rafetul ci ak julli, mooy di julli sol kiloot bu weesu oom yi wala mu yem ca képp, wala sol ses vêtements. Xëy na yëpp day dugg ci yi nga xam ne dañ koo sib, ndax am na awra yu ndaw yoo xam ne mooy génn ca julli ga. Waaye daal ki nga xam ne day julli daa bokk ci sart ya mu muur li nga xam ne mooy ay awraam, mu muur ay awraam, moo xam góor la moo xam jigéen la. Wuññeeku awra daa bokk ci li nga xam ne day yàq julli. Fukkeel bi ak ñaar ci yi nga xam ne day yàq julli mooy julli te waxtu wi jotagut. Waaw, waxtu woo xam ne jotagut ba noppi nga julli ko. Léeg-léeg nga dégg ko ci laaj yi ñi laaj koo xam ne danaan la damaa war a liggéeyi, barab ba may liggéeyi waxtu sàngam buñ koy julli day fekk ma nekk ci barabu liggéeyukaay ba, ndax mën naa koo julli laataa may dugg. Waxtu wu jotagut moom mënee su koo julli, waxtu wu jotagut mënee su koo julli. Fa man salla as-salaata xabla duxuli waqtiha waqaat baatila. Képp koo xam ne julli na ak julli goo xam ne waxtu wi muy julli waxtu wi tabbeegut jotagut, julleem googee ak neen la. Iz duxulil waqt shartun fi sixatiha, ndax waxtu wi jot nga door a julli daa bokk ci chart ngir julli gi wér, li feeg yaa ngi xam ne waxtu wi jotagut. Waaw, ki nga xam ne xam na ne waxtu wi jotagut moom bu jullee julleem nga wérut, ndax julli inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawxuuta. Moo tax xam ne waxtu wi jot na farata la ci nit ki di gëstu waxtu. Waxtu dañ koy gëstu ba xam ko. Fi mu ne suñu julli tisbaar mën naa am bu 13 heures jotee lu ci toppoon rek tisbaar jot na. Nga xam ne ki nga xam ne day war a demoon liggéeyi te jàpp ne 14 heures daf may fekk ci classe bi may jàng, wala 14 heures daf may fekk ci barab boo xam ne rendez-vous bi ma am moom la, 13h15 jot wala 13h30, nga xam ne waxtu wi jot na, waxtu wi moom tàbbi na, dafa jot nag waaye weesoo gut, dafa jot rek. Kooku bu ci jullee julli na ci waxtu wi, waaye faaw ñu xam ko. Am na waxtu yoo xam ne it dañoo duggante, maanaam bu ñuy wax julli te waxtu wi jotut, waxtu yooyu bokku ci. Fi mu ne tisbaar ak tàkkusaan dañoo duggante, timis ak gee dañoo duggante, timis ak gee dañoo duggante, waaye julli suba ak julli tisbaar moom duggante wuñ. Julli suba ak julli tisbaar duggante wuñ, julli gee ak julli suba it duggante wuñ. Waaye am na ci ñaari waxtu yoo xam ne ñoom dañoo duggante ci seen biir, muy tisbaar ak tàkkusaan ak timis ak gee. Moo tax ki nga xam ne dafa nekk ci tukki, ki nga xam ne dafa nekk ci tukki te bëgg a boole ay julli, Nga gis ne mën naa julli tisbaar ci waxtu tisbaar wi bi mu jotee ci njalbeenu waxtu wi, bu noppee julli tàkkusaan. Ndax day mel ne boo doon xool fi muxtaarum tisbaar yam, daruri tisbaar tàmbulee fa, boo moytuwut fa la muxtaarum tàkkusaan di tàmbulee. Ñu ànd nag nga xam ne waxtu yooyu dafa nekk waxtu yoo xam ne dañoo duggante. Timis ak gee it fi muxtaarum timis yam, mën ngaa wax ne foofu la, maanaam fi muxtaarum timis yam daruri yaam tàmbule, foofu la muxtaarum gee di tàmbulee. Kon waxtu yooyu bu ngànt teewee nit ki mën na leen a boole. Maanaam bu ngànt teewee nit mën naa julli tisbaar ba noppi julli takkusaan, nit mën naa julli gee timis ba noppi julli gee. Mi ngi aju nag ci ngànt li, ngàntul lan la. Léeg-léeg mu nekk ngàntul tukki, léeg-léeg mu nekk ngàntul ab taw bu bari, léeg-léeg mu nekk ngàntul gàllankoor. Loolu ay attale yoo xam ne danañ ci ñëw bu ñu agsee ci waxtaane li nga xam ne mooy boole julli ak yi nga xam ne moo ci aju. Waaye balaa kenn mën a julli aw waxtu day fekk waxtu wa jot, waaye waxtu woo xam ne jotagut kenn du ca julli. Ñu ne nag ki nga xam ne moom xamut ba xam waxtu wi jot naam déet, fa innahu yajibu alayhi an yajtahida fi ma'rifati duxulihi. Kooku dafa war ci moom nag mu def ay effort maximum ngir xam ba xam waxtu wi jot na wala déet, su fekkee yaatu na ci moom ba mën koo def. Xam nga léeg-léeg nit ki mën naa nekk foo xam ne dafa niis te xëy na yorut montre, jamono yooyu moom loolu mën naa nekk, waaye ak yu baree bari daal yoo xam ne mën naa gàllankoor nit ba du xam ban heure moo jot. Bu jant bi génnee ci njàngale mi, bu taxawee xool ci takk ndeeram, am na fu muy àgg mu xam ne waxtu sàngam jot na. Bu dee timisit, bu fekkee jant bi dafa génnoon mu xool gisatu ko, gis ne sona ba maase, mu xam ne jot na. Yooyu yëpp da ciy aju. Ki nga xam ne nag dafa def effort am ba jàpp ne waxtu wi jot na te waxtu wi jotut mu julli, gannaaw ba ñu xamal ko ne ko waxtu wi nga doon julli jotagut, mu xam ko. Bu waxtu wi jotee, liñ waxoon léegi ca atte ba ca kaw mooy bu boobaa da koy baamu, day baamuwaat julleem ga. Su fekkee dafa jàll nag, maanaam ba ca suba ga wala ba ca gannaaw suba ga, bu boobaa du ko baamooti, bu fekkee waxtu wa dafa génn complètement. Moo tax loolu lay wax ne ki nga xam ne dafa njortu ne waxtu wi julli na, waxtu wi jot na, mu julli, gannaaw ba mu leer ko ne waxtu wi jotut, dañuy wax ne wajaba alayhi ihadatuha, dafa war ci moom mu baamu julli gi. Am ñu wax ne yustahabu i'adataha wala tajib. Ñenn ñi ne dañoo sopp rek mu baamu, waaye baamu ga doonul lu ko war. Bu ñe nangam war na mooy faw da ko war a def. Sopp nag mooy dañoo sopp mu def ko rek, waaye nag bu ko defutit teewul moom julli woon na, ndax defoon na effort yi man yépp ba jàpp ne waxtu wi jot na, waaye waxtu wi jotut. Waaye ki mu wóor ne waxtu wi jotagut moom muy julli, julli googa mënta tudd tisbaar, mënta tudd tisbaar. Fi mu ne ki xëyoon suba, bu ci kanamee tuuti booru 10 heures mu taaj ceebu jën di ko lekk, donte ceebu jën bëccëg lañ ko tàmma lekk, taxut waxtu woowu mu koy lekk mu tudd añ. Waxtu woowu moom li muy lekk ndékki la tudd, danaa damaa ndékkee ceeb wala damaa ndékkee maafe, waaye du tudd mukk ab añ. Bu bàyyi woon ba bëccëg ñuy añit, mu jël maanaam kafeeg mburu fas ko yéene lekk heure boobu, mën na koo tuddee ndékki lu naaj. Waaye nag bu ko tuddee ab añ, damaa añee kafeeg mburu, mu tudd añee kafeeg mburu, ndax yooyu dañ ko wutal ay waxtu, waxtu wa ànd ak tur wa. Am loo xam ne añ la tudd, du jëf jaa koy déterminer, waaye waxtu wa nga koy lekk mooy tax mu tudd añ. Am loo xam ne reer la tudd, du la ngay reere moo tudd ab reer, waaye waxtu wa ngay reer moo tudd ab reer. Julli itam ci programme borom bi subxanahu wa taala daa am nu mu ko séddalee. Bi jant bi jengar bi ko, nga am waxtu woo xam ne bu fa tollee yàlla ne soxla naa la, mu am fu muy toll mu ne soxla naa la, bu soxee mu ne soxla naa la. Noonu lañ ko yoonale ba nga xam ne daa am waxtu woo xam ne mooy jot nit ki mën a julli. Kon julli te waxtu wi jotut daa bokk ci yi nga xam ne day yàq julli. Bokk na ci yi nga xam ne day yàq julli ci fukkeel bi ak ñett mooy yokku ci julli gi, yokku ci julli gi lu toll ne julli gi. Waaw, yokku ci julli gi lu toll ne julli gi. Am ñu wax ne wala yokku ci dara te tey ko, wala yokku ci dara te tey ko day yàq julli. Mi ngi mel ne ku yokkoon ab rakkaa, wala mu yokk ab sujjóot, wala mu yokk ab toogaay, wala mu yokk ab rukkoo, wala yu mel noonu ci jëf yi nga xam ne daa bokk ci faratay julli yi. Fa man zaada shay'an min dhalika amdan batalat salaatuhu bil ijma. Koo xam ne yokku na dara ci yi ma wax te tey ko, ak julleem day yàqu ca la gën a lëng nag.
Ca boroom xam-xam ya wala ca mboole seen. Ki nga xam ne dafa yokk dara ci julli gi te tey ko nag, lool du yàq julli gi. Wa alayhi sujudu sahwi, li koy war mooy sujootum njuumte boo xam ne moom lay sujootal. Maanaam ku yokk ci julli da nga koy sujootal, waaye mi ngi fekk bi ngay yokk te yoo ko. Waaye koo xam ne tey fi mu ne julli yàlla bëggut buuñaa, bëggut buuñaa boobu. Buuñaa bi mu bëgg mooy nga sëlmal ci farata ji ba noppi, booy naafila nga naafila. Waaye tey tisbaar ni mu nekkee ñeenti rakkaa, nga tey ko tayaatal ko def ko ab juróomeel, julli gi day yàqu, julli gi day yàqu. Jëfi julli yi daal yi nga xam ne moom lañ xamoon muy sujjoot, rukkoo, toogaay, loo ca yokk te tey ko julli gi day yàqu. Su fekkee da nga koo yokk te juum nag du yàq ak julli, waaye boobaa da nga koy sujjootal sujjootu ku yokk ci julli. Danañ ci ñëw bu ñuy waxtaane sujjoot yeeg ku yokk ci julli nan la koy defare. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ñëw ci saxiixul Buxaari, mu ne salla suxran xamsa falamma salima xiila lahu azziida fi zalika wama zaaka xaalu sallayta xamsan fa sajada sajdatayni. Ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam da doon julli tisbaar, waaye julli juróomi rakka, juróomi rakka. Bim sëlmalee ñu ne ko daa mel ne da ngaa yokk julli gi. Mu laaj nan la demee, ñu ne ko julli nga juróomi rakka. Nee nañ yonent bi sujjoot ñaari sujjoot. Loolu mooy kon yokk ga yokku njuumte la, yokk ga yokku njuumte la. Waaye bu fekkoon yokku tayeef la, julli gi day yàqu. Amaa nag ki nga xam ne dafa yokk ci julli waaye lim ci yokk ay wax la, ay wax la, maanaam yokku ci jëf ji, yokku ci jëf ji, lu mel ne yokkul ab toogaay, yokkul ab rukkoo, yokkul ab sujjoot, yokkul ab toogaay, yokkul ab rakka, waaye lim yokk ay wax la, lim yokk ay wax la. Ñi bëree bari ci boroom xam-xam yi dañoo wax ne wax jooju mu yokk ci julli ga du yàq julli gi, waaye nag luñ sib la, lu ñu sib la, rawatina baamu li nga xam ne mooy fatiha. Fatiha moom dañoo sib nit ki baamu ko ci ak julli. Danañ ñëw sax ba indi yeneeni àtte yoo xam ne ma nga ca. Moo tax ñuy wax ne koo xam ne jàng na al-fatiha ñaari yoon, wala mu taaye ñaari yoon, wala mu jàng ñaari saar ci benn rakka, loolu day du yàq julli gi, donte sax lim yokk yokki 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 wax la ci biir julli gi, yokki wax la ci biir julli gi. Moo xam nag lum tay la, moo xam loo xam ne da caa juum. Waaye bu fekkee ki nga xam ne dafa yokk fatiha ngir njuumte moom da koy sujjootal, da koy sujjootal. Moo tax mu ne wa yasjudu li sahwi in karrara al fatiha sahwan laa amdan. Ki nga xam ne dafa yokk fatiha, jàng ñaari fatiha ci benn rakka, da koy sujjootal sujjootub ku yokk. Am ñu ne da koy sujjootal même bu ko tayee. Am ñoo xam ne dañ ne bu fekkee njuumte la la koy sujjootal, waaye bu ko tayee moom julli ga sax mën naa dem ba àgg ci yàqu, mooy jàng ñaari fatiha ci benn rakka. Kon yokk te tay ko ci ak julli, yokki jëf ji ma wax, muy yokk ab rakka te tay ko, wala yokk ab sujjoot te tay ko, wala yokk ab rukkoo te tay ko, yooyu day yàq julli. Su fekkee nit ki teyu ko nag da koy sujjootal sujjootub ku yokk ci julli, muy ba'da salaam. Su fekkee yokk ay wax la nag, mi ngi mel ne tey ñu ne la del wax subhaana rabbiyal azim ñetti yoon, nga rukkoo def ko juróom-ñaari yoon, yàqu dara ci julli gi. Mu mel ne tey dañ laa wax ne la waxal allahumma ixfir lii ñetti yoon, nga wax ko juróomi yoon, yàqu dara ci julli gi. Bu dee yokk ay wax, li ci ëpp moom du yàq julli, li ci ëpp du yàq julli. Loolu laa bëggoon a indi foofu. Bokk na ci li nga xam ne day yàq julli it mooy bàyyi ab ponk, bàyyi ab ponk te tay ko, bàyyi ab ponk te tay ko. Li ma loon naa la ci ponki julli farata yi, bi ma boolee wuute gi ci boroom xam-xam yi indi lépp lu mat 16 goo xam ne indi naa yiñ dëppoo, indaale yi ñu wuute ci biir. Koo xam ne bàyyi na ab ponk nag, muy ab farata ci ponk yi nga xam ne dañ cee dëppoo te tay ko, te tay ko, bu boobaa ak julleem day yàqu. Loolu moom ñoom ñëpp dëppoo nañ ci. Yi nga xam ne dañ cee wuute nag, koo xam ne da koo bàyyi Day dem xooli ci mazhabam, ndax léeg-léeg ma ne dañ cee wuute. École imam Malik ni lañ ko gisee, almalikiyun, imam Shafii, ashafiyuna yi ni lañ ko gisee, alxanaabala ni lañ ko gisee, imam Ahmad, imam Abu Hanifa ni lañ ko gisee. Su fekkee yiñ dëppoo moom leeral leer na, xam nga ko, yiñ dëppoo moom boo ca bàyyi te tey ko julli gi day yàqu, boo ca bàyyi te tey ko julli gi day yàqu. Yi nga xam ne dañ cee wuute nag dañuy xooli ca mazhab ba ndax da koo jàppe ab farata wala déet. Farata daal ku ko bàyyi ci julli te tey ko, julli ga ak julleem day yàqu. Sunna nit mën na koo bàyyi te julleem du yàqu, waaye nag dañuy sib bàyyi ko, ndax kuy bàyyi sunna yi léegi tey nga bàyyi farata yi, léegi tey nga bàyyi farata yi. Yi nga xam ne dañ cee wuute kon day dem ci àtte yooyu, waaye yi nga xam ne dañoo dëppoo moom loo ca bàyyi te tey ko sa julli day yàqu. Kon bàyyi farata ci julli te tey ko day yàq ak julli. Bu fekkee nit ki da koo bàyyi te fekk dafa juum, du yàq julleem, waaye am na àtte bu cay am. Maanaam bu fekkonte ne tey daa fàtte rukkoo, ràkk boobu moom ràkk bu ñuy sànni la, ndax farata ab sujjóot da ko du defar, farata ab sujjóot du ko jagal, dee su ko sujjóotale noonu, waaye faw moom dañ koy indi. Farata mooy lu mënta ñàkk, dañ koy indi. Bu boobaa day mel ne bu doon julli ñeent rakka, boo koy xool day mel ne juróomi rakka la julli, waaye bu noppee da koy sujjootal sujjootub koo xamante ne nii dafa boole yokk ak wàññi ci julli gi. Moo tax ki nga xam ne dafa bàyyi tey lu mel ne kàbbaru armal te tey ko, wala mu réere ko, mel ne ñëwoon fekk imaam di julli kàbbar, nga xam ne moom daa waroon a kàbbar kàbbaru armal ànd ak moom, mu ñëw kàbbar daal di rukkoo te kàbbarut kàbbaru armal, wala mu kàbbar kàbbaru armal te fekk ñoom dañoo rukkoo, nga xam ne kon daa bàyyi taxawaay bi waroon a ànd ak kàbbar bi. Yooyu yëpp ay ponk la yoo xam ne ponk yu am ci julli gi la, mat naa bàyyi xel. Boo ñëwee fekk imaam di julli nga dab ko, boo agsee da ngay kàbbar kàbbaru armal. Su fekkee dafa rukkoo da ngay kàbbar kàbbaru armal, wàccee say loxo door a kàbbar fekk ko ca rukkoo ba, nga xam ne yëpp dafa ñëw. Waaw, nga xam ne yëpp dañuy ñëw, moo xam rukkoo ba la woon, moo xam sujjóot ba la woon. Li ma bëgg a wax mooy bàyyi ab ponk ci julli gi te tey ko daa bokk ci yi nga xam ne day yàq julli. Koo xam ne dafa bàyyi ab ponk te teyu ko nag, kooku li muy def mooy bu ko fàttalikoo te julli gi jeexagut, day indiwaat beneen ràkka bu am ponk booba, bu noppee sujjootal ko. Koo xam ne dafa bàyyi ab ponk nga xam ne dafa juum, moom laa wax léegi, kooku moom loolu du yàq ab julli, du yàq julli, waaye bal yajibu alayhi al ityaan bihi in amkana. Bu fekkente ne li war mooy mu indiwaat ko, maanaam mu indi ponk bi nga xam ne moom la bàyyi woon, su fekkee jàppandi na ci moom. Su fekkee jàppandiwut ci moom nag mu sànni ràkka boobu. Ràkk mooy li ma waxoon léegi, day sànni ràkka bi. Indi gi mooy ci misaal, waa ji dafa taxawoon di julli, jàng alfaatiha, waroon a rukkoo, mu fàtte rukkoo jëm ci sujjóot. Bi mu demee bay sujjóot rek mu fàttaliku ne rukkoowu ma, day dellu si ñëw rukkoo daal di àggali julleem, ate yi cay topp topp ci. Su fekkee nag dafa fàtte rukkoo bi ba sujjóot ba jógaat taxaw, fàttaliku ne ràkk bii ma julli léegi de ndekete rukkoowu ma, wala bii ma julli léegi ndekete sujjóotuma, bu boobaa ràkka boobu da koy sànni, indi beneen ràkka, bu noppee mu sujjóot sujjóotub ku juum ci julli, ci njuumte lii mu juum. Danañ ci ñëw incha allah buñ noppee rek ci yi yàq julli, ci sujjóoti njuumte yooyu lan ak lan a koy waral, ak benn bu ne bu la dalee noo koy sujjoote. Ci misaal, ki nga xam ne da doon julli war a jàng alfatiha, mu fàtte ko. Fi mu waroon a jàngee fatiha mu mel ne dafaa jàng taaya, mu mel ne dafaa jàng taaya daal di rukkoo. Kooku bi mu ko fàttalikoo ci rukkoo bi day siggi taxaw jàng fatiha ak saar wi, door a dem rukkoo, door a dem rukkoo. Bu fekkee ci ràkk bu njëkk la nekk wala ràkkam ñaareel, bu dee ràkkam ñetteel mu siggi jàng fatiha kese door a rukkoo. Waaye nag bu sëlmalee day sujjoot sujjootub juumte ci julli, ndax dafa mel ne dafa yokk ab rukkoo, ndax am na rukkoo bu mu rukkoo woon, fàttaliku ne jàngut fatiha, mu door a dellu siwaat di jàng ci fatiha. Loolu mooy ki nga xam ne dafa bàyyi ab ponk ci julli gi, noonu la koy defee. Su fekkee nag bi mu koy fàttaliku dafa fekk mu noppi ci sujjootub ñaareel, maanaam sujjoot bi tëj ràkka booba noppi na ca, day mel ne kon faat na Dab dabaatal ponk boobu. Lay war a ñëw mooy mu bàyyi ràkka boobu, indi ràkkam ñaareel ci place boobu, def ko muy place bu njëkk. Maanaam rakkam ñaareelam lay jàppe léegi rakkam bu njëkk, rakkam ñetteelam mu jàppe ko rakkam ñaareel ba na julli ga di jeexe. Bu noppee nag mu sujjootal ko sujjootum njuumte boobu ma wax ne dinañ ci ñëw incha allah. Bu ñu Yàlla may ñu dund ba suba, yal nañu Yàlla may ñu dund ba suba ak jàmm te weesu ko, daañu wéyal suñu tomb boobu ci ñuy waxtaane te mooy yi nga xam ne mooy yàq julli. Yal nañu Yàlla boole sàmm, yal nañu Yàlla boole aar, yal nañu defal kendalu jàmm. Ñoo ngi leen di jaajëfal tey bég ci ni nga xam ne noonu ngeen di toppee suñu jotaayu Almisbaax bi, di bég ci waa daara Almisbaax te di leen nuyu, di bég ci groupe WhatsApp bi Almisbaax itam te di leen nuyu. Ñaan borom bi subxanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp. Jaajëfal bu baax imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.